من بارسني براس من يبارس المنتقم البارس من إذا طلبت إلهي جلبا وإن صرفت بالإله صلبا.
Yéen ñiy suivre seen chaîne TMI TV Touba Mouride International, ngir ngeen jot suñu bépp programme boo xam ne ñu ngi koy amal, na ngeen abonné te bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen jot suñu bépp programme boo xam ne ñu ngi ko fi amal.
ككل مرسلي يا من وابتلي أجار رسلي أعطيتني.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Muhammadin tabibina alxakimi askay salaame rabbuna alkarimi muhammadin tabibina alxumaami almublil amraadi wal asxaami. Barki borom Tuubaa. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbooleem koo xam ni yéen a ngi topp seen site, seen Texicom Bamba ak TMI TV Touba Mouride International. Tey ñu ñëwaloon leen fii ci Mbour, commune de Somone, fii ci Kënzu Rahman, seet si ku màgg, ku tedd, koo xam ni daa bokk ci jàmbaaru Serigne Touba yi, bokk ci jàmbaaru Serigne Mandoumbe, di Serigne Modou Xabbaan Mbacke ibnu Serigne Abdourahmane Mbacke ibnu Serigne Mandoumbe. Buñ ne sëñ Modou Xabbaan, ne sëñ Abdourahmane, ne sëñ Mandoumbe rek, xel yëpp day dem ci liggéey bu yaatu, ndax maamam ju baax ji, maamam ju tedd ji, ki nga xam ne moo topp Serigne Touba, tarbiya ko ci lim yu takk yoo xam ne amul kenn ci yoonu murit ku ko tarbiya noonu Serigne Touba ba làq ngërëmam, làq ko ay yoonu yoon. Tey nag sëtam bu tedd bii di Serigne Modou Xabbaan Mbacke borom Kënzu Rahman nekk fii ci Somone, xàll fi dëkk bu yaatu boo xam ne nekkee fi lu dul jàngale alxuraan ak mbay, liggéeyal Serigne Touba. Ci loolu lañ ko xamee. Tey nag mu doon bés bi nga xam ne nége nii la sëñ Modou Xabbaan Mbacke, sëñ Mandoumbe, wàccoon liggéey, wuyu ji Serigne Touba ca àjjana. Bés bi nag doon bés boo xam ni sëñ Modou Xabbaan Mbacke da koo jël di ci sant Serigne Mandoumbe, di ko ci ñaanal, di ko ci màggal at mu jot. Moo tax mbokk taalibe yi fépp lañ bàyyeekoo ci Sénégal ngir ñëw ànd ak moom bés bi, ànd ak moom ci màggal gi nga xam ne mi ngi koy ñaanal maamam ju tedd ja, Serigne Mandoumbe, jàmbaaru Serigne Touba ja. Kon bés bi tey nii la ko sëñ bi fas yéenee tërale. Ba mbooloo mi sama ginnaaw jublu nañ ci kaamil yi. Seen yéene nag mooy wàcce juróom-ñaari kaamil ngir jagleel ko Serigne Mandoumbe, jàmbaari Serigne Touba ji. Buñ ci noppee, daal di jublu ci njàngum xasida yi, ndax Serigne Touba naka jekk noonu la daan liggéeye, yitteem yëpp alxuraan la woon ak xasida yi. Moo tax njabootam ju tedd ji, bépp liggéey boo xam ne sumb nañ ko di ko liggéeyal Serigne Touba, loola lañ ciy jiital, mooy ibbee ko alxuraan. Bu ñu noppee teg ko xasida yi. Xasida yi nga xam ne liggéey bi yëpp mooma, ndax diir mu nekkee ci géej gi yëpp da ko bind, bind ko tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak sunu borom. Ndax ñaari yoon yooyu rek naka jekk la mos a baagante, muy diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fu ñu dajee rek alxuraan la ñuy tijjee, teg ci xasida. Bu ñu noppee nag ba jamono yi nga xam ne xewlu nañ ba noppi, ñu daal di jublu ci cérémonie officielle bi, waxtaan, wax li nga xam ne mooy sababu bés bi, waxtaan ci Serigne Mandoumbe, waxtaan ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Mandoumbe day jàmbaar joo xam ni liggéeyal na Sëñ Tuubaa liggéey joo xam ne dafa jot maanaam ñu waxtaanee ko ngir àdduna bi ñëpp mën cee jëriñu, ndax liggéey la wu yaatu woo xam ne mat naa roy, mat naa sàmm, mat naa leeralit ngir ñëpp xam ko. Kon loolu tey moo doonoon programme bi. Ñu ngi fii ci Kënzu Rahman ci Somone, ànd ak seen télé Texicom Bamba, Texicom TV ak TMI TV Touba Mouride International. Noonu ni ñuy continuer ak yéen programme bi journée bi yëpp, incha allahu dara du leen ci rëcc. Lépp loo xam ne ñu ngi ko fi defal Sëñ Tuubaa rek, danañ ko jël wan ko mbokk taalibe yi nga xam ni ñooy topp suñu seen. Kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel li des ci jotaay bi, incha allahu rabbi dinañ ko continuer. Jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi, comme niñ leen ko waxee ci njëlbeen gi rek, bés bi nga xam ne Serigne Modou Xaban Mbacke moo koy amal fii ci Kënzu Rahman ci Somone, di ci ñaanal maamam ju tedd ji sëñ Mandoumbe. Ma toog ak nag kenn koo xam ni kenn la ci Serigne Modou Xaban Mbacke, muy Serigne Alxaaji Ndiaye, nekk ci Ngaparu, doon kilifa, yor fa daara alxuraan, di jàngale alxuraan, di wëllëre sëriñ bi, di léppam.
Lépp loo xam ne ku miin sëñ Xabbaan, sëñ Modou Xabbaan Mbàkke rek di nga ko miin ci wetam, ndax wëllëre sëñ bi seen diggante yàgg na lool. Kon tey jii bu ñu toogeek moom ci bés bi nga xam ne mi ngi koy amal di ci ñaanal maam ju tedd ji, loola lu rafet la loo xam ne dañ ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu baax di la dalal ci Texcom TV, TMI TV, Touba Mouride International. Bés bii nag moom sa digganteeg sëñ bi ñëpp xam nañ ko. Nga nekk Ngapparu, yor fa daara di fa jàngale alxuraan. Kon tey lan nga ñu mën a wax sa digganteeg sëñ Modou Xabbaan Mbàkke?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baal wàq te di leen baal àq, di jéggalu kàddu yi ni yëkkati sax ci jataay bi, ndax jataay bi ñun dañ fi ñëwoon rek pour teew fi, waaye da di loo xam ne mënta ñàkk. Ni ko soxna su tedd si doon wax léegi waxee, sëñ Modou Xabbaan, kenn ku ci ne sa digganteeg moom, li tax nga ñëw fi, boo ko doon wax fii ba suba du jeex. Ku fi ñëw rek sëñ Modou, sa wëllëreeg sëñ Modou moo la fi indi. Ni mu ko waxee nag, kenn ku ci ne dëgg la, sa jikkoy bopp indi na la fi, waaye jikkoy sëñ Modou moo la fi indi. Ndax sëñ Modou, ku ko xam rek xam ni képp ku mu jëflante rek ngay fonk ko, nga naw ko, jàpp ko. Loolu la ko ñëpp jàppee. Man nag sama digganteeg moom mënuma cee wax lu bari, ndax dañuy wax ni diggante am na nu muy mele, sooy wax ci borom doo doy seede ci moom. Ndax sëñ Modou mën naa ne la ñoo jàngandoo alxuraan, mu yar nu ca daara ja, nu yegg diir boo xamante ni yàgg nañ yàgg goo xamante noonu ca biir daara ja, kenn mënu ko wax ci jamono tey. Maa ngi waxtaan ak démb ci téléphone benn rakkam bu ñuy wax sëñ Alxaaji Mbàkke, ñuy fàttalante lu bari woon ci biir daara ja. Loola nag moom la jàpp ba tey suñu jom ni Yàlla tey. Amul lenn loo xam dina soppeeku ci sëñ Xabbaan lu dul sëñ Xabbaan ma nga xamoon moom rek ngay gis saa soo ñëwee këram, saa soo ñëwee sa kër, wala fu ngeen mën a daje, menum sëñ Xabbaan mi rek ngay gis. Loolu lu jafe la ci doomu aadama nag. Waaye nag loolu nag li tax du yéemu, ku xam maamam Seex Mandumbe ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, xamoon melokaanu Seex Mandumbe, nga xam ne sëñ Modou nii rek la mën a mel. Waaye ku xamoon waajuram bi sëñ Abdourahmane Mbàkke, ku ko xam da nga xam ne sëñ Modou nii rek la mën a mel. Ndax ñun de sëñ Abdourahmane duñ ne xam nañ ko, waaye fekke nañ ay jataayam ba tàyyi, waxtaan nañu ak moom ba tàyyi. Ndax Touba Jamasaas gii nga xamante ne moo nekk ci wetu këlëb àjjana ca fële, dañ fa daa dem ci toolam ya. Buñ mësaana bay ba pare, dañuy toog ak sëñ Abdourahmane muy waxtaan ak ñu lu bari ci ak taalibe. Nga xam ni moom kenn ku ci ne xamoon na turam, xamoon na ay jëfam ci yoonu murit. Musuta tolloo kenn ay jëf ci yoonu murit. Danaa wax naan sama addi yi du ma ko jaarale ci kenn, ci diggante man ak xalifa bi ki fi nekkal sëñ Tuubaa rek laa koy jaarale, ngir pas-pas bu mu amoon ak addiyam nu mu daa toll. Looloo taxoon nee na du ko jaarale ci kenn, ndax kenn doyu ko ci pas-pas. Kon kooku comme ni ñooy sa waajur, nii rek nga mën a mel. Beneen bi ci des mooy sëñ Modou Xabbaan dafa fonk alxuraan, bëgg alxuraan lool lool ci biir xolam. Te loolu man mën naa cee seetlu lu bari, mu ngi ko donne ci sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane ñaar ñi yemalewu ko woon ci dara, mooy Seex Mandumbe ak Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Ñett yi foo ko mos a fekk mooy aw dundam. Njabootam yëpp, njabootu sëñ Abdourahmane yëpp, ñu ci bari boog mën naa leen a lim, te ñu ci bari bare bi alxuraan la njëkk a jaar ba mokkal alxuraan, jaar ci xam-xam ba jàng fànni xam-xam yëpp, booy beru nga door a beru. Kenn kum ci mën a doon nag, kenn kum ci mën a doon ci loolu nga def. Kon nag loolu sëñ Modou Xabbaan, loolu tax na nag mu gën ñoo jàpp ba day yëkkati ak njabootu boppam fii ci kër gi di ko indi ca daara jee. Ba pare waxtu wu jot mu ngi yëkkati téléphone am di ñu nemmeeku, di xool daara ji ñu tëdd. Te lépp luñ ko wax ni ko mooy yittey daara ji balaa tëdd, loola daa faju. Te loolu mboolem mbokki taalibe yëpp yu jàngale alxuraan la koy def. Sëñ Modou boo waxee mu ni man maay avocat alxuraan, ca loolu lay dund. Ànd nañ ci benn procès boo xamante ne kii sëñ Modou def na ci loo xam ni jàppoon naa ne sax moom dina dugg ci biir, ndax jëflante na ci ak procureur noo xamante noonu, ci waxin woo xamante noonu, alxuraan rek ko ko jaral, te ku dul moom mënoo ko. Dama naa kon Mbàkke, yow day alxuraan jaral na la tey ji bu gaynde taxawoon fii nga war ko dem doxi say soxla ci loolu. Fii nag wax dëgg Yàlla place la boo xam ni ni mu ko tuddee mooy Kanzu Rahman. Kanzu ci baatu arab mooy ndàmb loo xam ni la ne ca biir yëpp yërmande la. Ca kanzu, baatu kanzu boo demee ci alxuraan di nga ko ca fekk. Gis nga Xodar bi nga xamante noonu ànd naa ak yonte Yàlla Moussa ñuy dox, mu ne ko loo gis ci man, maanaam ma def ko, bu ma ko laaj, ndax da ngay tarbiyee ca man sëb sëriñ laa. Waaye nag soo tarbiyee ba pare, fépp fu ñu jaar dinaa la leeral la tax ma defoon lii. Waaye ci gàttal, gis nga ba mu ñëwee fekk ab miir boo xamante ne dañ koo miiree rek, Xodar ñëw daaneel miir ba. Léegi ca ñam moom miir ba, kër googa ñooñu ay jirim lan. Mu daan ni ko waa yow, lu tax nga def lii tamit? Yow it nag lii mënuma koo muñ, ndax ñii ay jirim lan, seen waajur bàyyi leen fi kër, nga ñëw daaneel tabax bi. Xam nga lan la ko Xodar tontu woon? Dane ko nag yow fii la ñuy yem maag yow, waaye nag danaa la leeral li tax ma daaneel miir bi. Ndax fii dafa am benn condamné bu la fi seen waajur condamné woon denc ko fi, waaye bañ ñi nga xamante noonu dañ leen a magoon jël condamné bi, mu denc condamné ba pare tabax ci kaw condamné bi. Léegi nag bi mu tabaxee ci kaw condamné bi, way doon yi xam na ni seen baay dencal na leen xaalis, waaye xamuñu fan la ko denc, te ay jirim lañ. Comme man Xodar nag Yàlla xamal na ma lépp lu nëbbu, moo tax ma daaneel tabax bi ngir ñu mën a jot ci condamné boobu. Condamné boobu boo demee ci suratu Kahf bi, Alxuraan mu ngi koy tuddee kënzu. Baatu kënzu la fa jëfandikoo. Maanaam kënzu soo ko déggee mooy loo xamante ne dafa am lu ne ci biir loo xam ni maanaam feek duggoo ci biir kënzu googa doo jot rahmatul googu, mooy kanzu Rahmaan. Te beneen bi ci des mooy damaa mas a toog ba ci yàgg ma woo sëñ Modou Xabbaan ni ko man de sëñ Modou kënzu la ma ca gis boobu ma nga somoon yàgg na, boobu kuy ñëw sa kënzu sareet ngay yor wala nga dox. Ma ne ko kënzu de dama faa gis lu yéeme. Mun ma sëñ laaj loo fa gis? Ma ne ko damaa gis ñëpp yéem la, nga tàbbi fa ca ab teen. Teen maanaam kënzu doon ab teen, nga tàbbi ci biir teen bi. Loolu mooy kënzu, mooy loo xam ne dafa ne ci biir, fekk duggoo ci biir nag doo mën a jariñ ca biir. Ma ne ko ba nga tàbbee ci biir teen ba, ñëpp ñëw ci mbooloo mi di yéem ni sëñ Modou Xabbaan tàbbi na ci teen bi, ñëpp di ko jàmbat. Nee na ma ne ko suñ borom defal ma rek ma dugg ci biir teen bi, fekk si la ci biir teen bi. Ba ma ñëwee maa ngi la fekk ca gàngunaay, nga tëdd ci gàngunaay goo xamante noonu comme wurus ak or, nga tëdd fa jaaxaan. Ma ne ah sëñ bi, nit ñaa ngi naan da ngaa tàbbi ci biir kër, ci biir teen bi, te yow yaa ngi nii tëdd fii ci gàngunaay yi, lii wër la. Mu ne ah man de maa fi wuutu tey sëñ Saliou. Wallahi watallahi, baat boobu la sëñ Modou Xabbaan jëfandikoo ci man, ni tey jii de man maa fi wuutu sëñ Saliou. Ma ne ah kon te nit ñi buñ xamoon li ci biir, li ci biir fi nga nekk nii, dana ñëw fekk la ci biir kënsu gi. Te loolu mooy kënzu Rahmaan, mooy ndàmb loo xamante noonu soo duggee ba ci biir ndàmb la nag ca ngay gisee kënzu. Te ku xam la ca biir kënzu da nga xam ne fii da dina toll jamono boo xamante noonu incha allahu rabbi Yàlla nañ fekk jàmm. Ku fi ñëwati da nga ne nekkat kënzu Rahmaan, baatu kënzu nekkat li taxoon sëñ moo tuddee ko kënzu Rahmaan. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Jërëjëf, leeral yi am na solo. Xam naa jërëjëf mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee rek ci biir programme bi, ñoo ngi ci ba tey. Ñu ngi toog ak kenn ci surtout sëñ Mandumbe, ñu gën koo xam ci Soxna Sey Mbàkke, mu ñëw ci bés bi, ñaan gi nga xam ni moom la ñuy ñaanal Sëriñ Mandumbe, jàmbaari Sëriñ Touba ja. Kon Soxna Sey Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci seen site Texcom TV Bamba ak TMI TV Touba Mouride International. Bis bi tey naka ngeen ko dunde ak ni nga xamee ni mbokk taalibe yi ñëw nañ ngir fas yéene ànd ak yéen ci liggéeyu Sëriñ Touba bi?
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di fay, di leen ñaanal Yàlla rek seen rajo bi ak seen télé bi Yàlla na jëm ca kaw ca kanam. Waaw, ca kaw ca kanam rek, ba képp kuy defati dara rek woo leen. Waaw, bis bi nag moom maam Seex Mandumbe la ko sëñ Moodu Xabbaan di defal, di ko ci ñaanal, di ko ci wàccal ay kaamil. Waaw, ah sëñ Mandumbe nag moom buñ dee wax ci moom du jeex, moo tax dañuy wax fii ba suba daal, buñ ci doon wax du jeex daal. Ñu ngi koy wàccal ay kaamil, di ko ñaanal Yàlla, ndax liggéey na fi loo xamante ne bi ni daal lu rëy la, lu yaatu nag Seex Mandumbe. Waaw, liggéey na fi lu rëy, lu yaatu, liggéeyal ko sëñ Tuubaa magam. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, leeral yi am na solo. Waaye bu ñu gisee sëtam bu tedd bi sëñ Modou Xaban ak dëkk bi nga xam ne sanc na ko muy Kënzu Rahman, di ci liggéeyal Serigne Touba, maanaam daa dellu ci cosaan, ci liggéey bi nga xam ne maamam doon na ko liggéeyal Serigne Touba, ci la nekk ba néegam. Kon liggéey bi Mbacke, noo ko jàngate ak dëkk bi nga xam ne sanc na ko?
Ah, sëñ Xabaan nag de moom li may wax ci moom day nungoo bari, moo tax mënuma ko wax léegi léegi, ndax sëñ Xabaan moom boroomi kiimaan la, tey tamit boroom pëstef la, tey tamit ku jàmbaare la, wax dëgg Yàlla, koo xamante ne bii tamit day roy ay maamam.
Lépp lu nu tegoon seen tànk daal di ko def, moom bi mu xàmmee xàmmali ko ba léegi mi ngi ci teg tànkam daal di ko def, wax dëgg Yàlla. Te baax lool sax nag balay si bëri ko ñaanal Yàlla suñu borom bi rek fanam wi gudd. Kanzu Rahmaanam gii nag dem ba nga xamante ne bii nag tur bi day àgg fépp ci àddina, fu ñu ko soxla rek ci àdduna mu àgg fa, waaw.
Jërëjëf Mbacke, leeral yi am na solo. Ñu ngi leen di fàttaliwaat mbokki taalibe yi, yéen ñi topp seen site Texcom TV ak TMI TV, bés bii di bésu Serigne Mandoumbe, Serigne Modou Xaban Mbacke moom sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Mandoumbe moo koy amal, di ci ñaanal sëñ Mandoumbe mu doon bés bu màgg. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne soxna Sey Mbacke seede na ko, wax ko ci bés bi. Kon ñi ngi ñaan Sëñ Tuubaa defal ñu tawféex noonu rek ni ñuy continuer waate ak yéen programme bi incha allah, ba lépp loo xam ne ñu ngi ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ñu fas yéene wan leen ko. Jërë ngeen jëf.
وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. كما خاطبه من قال إن الله معنا.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانقاد زيده الأمين لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانقاد زيده الأمين لكالكالي وجسدي. ناديت ذا العرش العظيم بالحب ما بالنظيم وليكا نبي هذه وصانني عن حسادي. ناديت ذا العرش العظيم بالحب ما در النظيم وليكا نبي عظيم وصانني عن حسادي. نهابي توحيد الأحد قلبي أرى بالمنتهى ولم يكن لي أحد في سفري وبلدي. إلي قاد في سفر خلي وحيدي بسفر مستغنيا عن النافر بجنده في خلادي. لم ينحني مبارز وفيض ربي بارز. إبليس لا يبارز جند العزيز الأهالي. لم ينحني من اعترض أو من لقلبه مراد، ولي يقود في الغرض ربي يا ما لم يجحدي. الله كان لي بما يبقي ظلالا بما قدم ولي قدم بما قال وخير رخادي. هدية الله المعين ساقت لي خير اللعين، واليوم بالله يعين من شاءه وفي خادي. مدلي الله المسر بجاه سيد البصر ولي نه ناصر لم أنح ما لم يفيدي.
بجاه سيد البشر ولي نه ناصر لم أنه ما لم يفيدي. علمني الله العليم مما يسعى من علوم وسبقي لي بالغلام منزرفا بسفادي. علمني الله العليم مما يسعى من علوم وسبقي لي بالغلام منزرفا بسفادي. ناديت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها وليرام أحمد خير صفادي. ناديت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها وليرام أحمد خير صفادي. الله رب العالمين فلا على الهدي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد. فتح
بارسني براس من يبارس المنتقم البارس من إذا طلبت إلهي جلبا وإن صرفت بالإله صلبا.
Yéen ñiy suivre seen chaîne TMI TV Touba Mouride International, ngir ngeen jot suñu bépp programme boo xam ne ñu ngi koy amal, na ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche bi ngir ngeen jot suñu bépp programme boo xam ne ñu ngi ko fi amal.
ككل مرسلي يا من وابتلي أجار رسلي أعطيتني.